Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Makhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo dellu siwaat fii ci As-Samadiyya TV, bëgg leen a jàllaleel waxtaan yoo xam ne dafay tënku ci xel. Tey nag du boole alxuraan, du fatwa, waaye luy tax xel a dagge ko, insha allahu rabbi, lañ leen bëgg a tënkal. Bokk yi, xam nañ ne tubaab bi bu dikkee bëgg a yàqal jullit yi, fi mu ko daan jaar bari na, waaye mi ngi ko jaar tey ci côté liberté. Danaan la dama bëgg nga libre ci sa xalaat, libre ci sa bopp, libre ci sa lépp. Liberté googu nag, biñ seetee li mu yàq bari na lool, ndax tax na ba léegi waxin mënatu la rafet. Kenn ku nekk nam la soobe noona ngay waxe, te wax ja ca ëpp di ju ñaaw. Melokaan yi raw ko. Léeg-léegaa nga gis nit mu romb la, da ngay defe ne ku jóge ca sën ba la, ndax yére yu daggatoo ya mi sol ak nam def ab boppam ako yaramam. Benn boroom xam-xam nag, alimun faransi yi, dafa mosoon a wax wax ju am solo, te mooy De Gaulle, général de Gaulle. Daf ne woon nit saa yuy ñoddi daa mànkile, waaye su ëppalee day aj. Kon ki sol mbubb mu gàtt da koy xëcc, waaye ki sol mbubb mu ëpp nag da koy wokk. Ci ngay dégg ne gone léegi yi, ñàkk gi ñàkk ab yar, néewle ko, amuñu lenn luñ ko mën a wottee lu dul fab ñaawi teggin muy seeni pexe. Li la nit waroon a tooñ ne la baal ma, bu la tooñee day risque ci sa kanam. Su defee lu dul yoon, boo ko yeddee, yeddeel ga da koy daal di soppi ab xuloo. Kon mooy li mu waxoon ne ku néewle dara da nga koy ñod, da nga koy xëcc, waaye ku ëppale nag da nga koy aj. Ki am ab yar dëgg-dëgg, soo ko nee li nga def du ni, da nga daal di gis yar ba daal di ñëw, mu ne la: "Sëñ bi, baal ma, maa ngi jéggulu, dootuma ko defati." Su waxee lu mu ta wax, soo ko fa femmee, mu ne: "Maa ngi jéggulu, dootuma ko defati, dootuma ko waxati." Moo tax kon ki ami teggin dëgg-dëgg, saa yoo ko laalee, teggin ya da koy dal di ëpp ba da ngay gis mu tàmbalee wogu di baaloo ko jéggulu. Ki ko ñàkk nag, ñàkkum xel, ñàkk faida, da koy faje ci dooma fontoog juróoma jëndooma. Loolu delluwaat ci li tubaab bi fexe ne dañoo bëgg ñu am liberté. Xissa bi ma ci andi mooy day niroog xissab xar yaag bëy ya ak till ya. Xar yaag bëy ya ak till ya dañoo nekk ci seen biirub làkk wala ñu nekk ci seen biirub miir. Till ya nekk ca bitib miir ba di curki curkee ka daw. Xar yi leen: "Waaye yéen, li ngeen def lu mu doon?" Ñu ne ko: "Nun dañoo am indépendance, dañoo am liberté, yéen nag amu leen liberté." Xar yi commencé di kaas, daal di till yi: "Nu ñu def ba am liberté?" Moom da ngeen di yuuxu rek, su ngeen yuuxoo, borom seen borom dana ñëw, su leen laajee ngeen ne ko dañoo bëgg a libre. Xar yaag ba yi àndandoo di meem meem yu metti. Seen borom tëbi ca nelaw ya, ñëw neen: "Waaye yéen, lu xew?" Ñu ne ko daal: "Ñun daal dañoo bëgg a libre, liberté daal lañuy la moom la ñuy demandé."
Mu ne leen liberté de baaxut, maa ngi leen di jox ngeen di lekk, leen di jox ngeen di naan, maa ngi leen di aar, te ngeen a yem ci lii ma leen defal. Ñu ne ko liberté rek. Till ya ñëw ne lu leen seen borom wax? Ñu ne moom de nee na mi ngi ñuy jox ñuy lekk, mi ngi ñuy jox ñu naan, te fi mu nu denc baax na. Till yi ne leen yéen da ngeen a ñàkk bopp, su ngeen demee wutali seen bopp lu ngeen lekk, wutali seen bopp lu ngeen naan, te fu leen neex yendu, fu leen neex fanaan, kaas leen seeni droit. Xar yaag bëy ya continuer di meem. Seen borom ñëwaat ne leen lu ngeen bëgg? Ñu ne ko liberté. Mun leen kon bismillah, daal di ubbi ngédd la te mooy miir ba, ñu daw dem seen yoon. Naka ñu dem, till yi daal di ànd ak ñoom daw dugg ca xurwa. Boroom tool ba di boroom xar ya, ba mu xëyee di dem tool, romb xar ya, léeg-léeg mu gis ab bopp, léeg-léeg mu gis ab der, léeg-léeg mu gis ab tànk. Daal di ne leen añub liberté ngoog. Tubaab yi nag noonu la ñu def, dañoo ñëw wakk sun doom yeeg sun njaboot gi, ne leen kaay leen libre. Bu ñu amee liberté nag, ngir ñoom ñu mën a libre ci ñoom. Gone yépp yàq nañ leen ginnaaw buñ ñaanee seen baay ak seeni kilifa liberté. Tubaab ba ca la amee ci ñoom ay pexe, daal di leen di jëfandikoo na till ya jëfandikoo woon xar ya. Moo tax léegi gone dana la romb, dootoo xam lu muy nirool, ndax sax lu bon bon ab tubaab am na lu muy bañ, am na lu muy bëgg, te ñun ñoo leen war a ëpp lu ñuy bañ, ñoo leen war a ëpp lu ñu bëgg. Ndax li ñu tuddee almuruatu uxtu diin, xaytu fuqidat fuqidat diinu maa. Am looy bëgg, am looy bañ mooy mbokkum diine. Nit ki bu demee ba amatul lu mu bëgg, amatul lu muy bañ, dawatul dara, Sëriñ Tuubaa nee na kooko amul diine. Kon gone gu taxaw wat genn wàllu boppam, takkub jaaro, sol tubéy juñ fij daggate ko, boole ca summi ko ba mu weesu njekki kaayam, damm aw doxinam ba mel ne ko làggi, suy wax nga defe ne dafa dorogewu. Googu gone ku nekk xam na ne du gonek ëllëg, ndax matul gonek tey. Te loolu dara waralu ko lu dut ñoom gis ca sori sax, xamuñu nu ñu tudd, xamuñu nu ñu sant, mu toppandoo leen ci benn épisode wala mu toppandoo leen ci loo xam ne daal loolaa ko booleeg ñoom. Fàtte démbam, fàtte tayam, fàtte ay kilifaam. Te day bu soloon yu yiw, mel melokaan wu yiw, di dox doxiinu nit ku yiw, dina waxe nit ñu yiw ña danañu ko boole ci seen bopp, ba bu ëllëgatee lu mu bëgg mu jàppande ko. Dafa am benn xale bu góor toll ci war a am soxna. Bi mu ñëwee ci kër gi mu war a amee soxna, bi mu nuyoo kiñ ko war a may, biñ ko nee kii lañ lay bëgg a may, fa la ngoro ga yam. Ndax comportement bi mu fi indi, melokaan wi, yaayi ndaw si ak bàyyi ndaw si ñoo ko njëkk a sib, te ndaw sa di xale bu jigéen bu jëm fenn. Soo doon yeneen xale yu jigéen yee nag, mën na koo jàppe ndaanaan mbaa mu jàppe ko nandate, waaye xale bu jigéen boobee ak baayam ak yaayam dañoo yaru te yar seeni doom. Mbokk yi, kon liberté baax na. Ci lan nga war a libre? Liñ lay libre, liñ lay wutal liberté, soo ko amee lan la la war a jural? Golo daa xëy ne moom daal takk giñ ko takk ak ceen ci kër gi daal da koo naqari. Mu woo borom kër gi ba mu ñëw, mu ne ko tekki ma. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, tekki ma rek, ndax lii daal noteel la. Mu ne ko bu ma la tekkee nu may def? Mu ne ko nga delloo ma fa nga ma jëlee woon, ma nekk ci sama bopp. Ah, borom kër gi daal di koy tekki, dugal ko ci ak leget, tëj leget ga, di waaxu rek. Mu ne ko foo toll? Mu ne ko yëggaguma de. Su ko nee foo toll? Mu ne ko yëggaguma de.
Yàlla woo Yàlla mu tombeek xaj bu mag, mu daal di koy yenni ko, ne ko ubbet, ne ko demal sa yoon. Mu ne xinnet yem ca xaj ba, ne ko man de dama jëllale ni nga ma def, waaye fi nga ma ko defee rek moo ma gën a jaaxal. Ndax booba dafa geestu, gisul garab gu mën a daw jëm, amul benn car bu mu mën a jàpp. Mu ne ko waxuma la jëf ji nga def, waaye fi nga ko defee ni mu ko jaradee, muy indépendance bi nga ma may ni mu ko jaradee rek moom ma ci gën a jaaxal. Kon ndekete bari na koy ñaan liberté, liberté ba bu dikkee daf lay coûter cher. Bokk yi, liñ ciy jànge mooy sunuy valeur ni mu rëyee, sol lu yiw, ginnaaw boo sangoo laab, yor sa téere mbaa nga yor sa kurus, ni mu yiwee, su ëllëgee ki si biir ko doon jàpp du la jàpp, ndax sag yiwee moo tax mu bàyyi la. Ku lay tuumaal du la mën a tuumaal, ndax sag yiwee moo tax du la mën a teg tuuma. Ndax looloo gën wala mel noo xam ne buñ nee wóob ñu defe ne yow a, buñ nee sàccoo ñu ne dóoral, te fekk yow araam sa ko bokkoo ca. Ñaawi teggin, ñàkk a xam, xel mu gàtt moo la ko yóbbee. Fi ñu ciy jeexale ci épisode bi, xale bu demoon bay, jóge ca tool ya ñëw ca taax ya. Bim ñëwee tàmbali di jaayaatu, njaay mi njaayaatu. Ramas bi bëccëg la, ndax booba dafa am lu ñuy tere. Xale bi di jéggi tëli bi, dajeeg ramas bi, te moom démb dong la jóge ca tool ya, xamagul dara ci dëkk bi. Waaye niru nirulu ñu dul sag maas dana waral ñu def la nañuy def ñi ngay nirool. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp ku niru aw nit, ca ñooñu lañ lay boole. Xale bi jéggi tali bi, police ne ko foo jëm? Mu ne ko damay jëli sama moonin. Baatu moonin boobu moo tax police jàpp ko 24 heures, mu fay 6000 door a génn. Kon ni mu doon pante dox di wenglu, sol tubéy ju ñu fij, wëlbatikuwaat soppi ay wax yinam, loolu moo waral ñu defe ne boy town la, noonu lañ koy tuddee. Ba ci lañ ko jàppee, yóbbu ko kaso 24 heures, fayloo ko 6000, te araam sa ko ne sàngara. Moom day da doon niru nirulu, waaye bokkul ca ñooña. Kon nag daa rawati noonu murit ñi nga xam ne sunub sëriñ moo dàq yar yarkat yépp, moo dàq jàngale jàngalekat yépp, ber bañ ko ba bernu, soril nu fa ñuy yàqoo. Doomi Tuubaa tey su yaroo Tuubaa te génnul dëkk bi, bu fi amee 15 at jàpp 17 at di door a génn dëkk bi, paquetu Camélia ak yeneen yi ko niru bu mënta liir du ko xam, xetuk tux du ko xam, turi cigarette yi du leen xam. La leen tee mu xam leen mooy sëriñ bi moo ko yóbbu ci barab boo xam ne warta xam lële. Lam fa war a xam nag mooy kon xasida goo tudd war na koo mën a daaj, alxuraan foo joqi war naa mën a jàll, te itam foo ko séen war naa niloo ko taalibe. Nii lañ mën a def ba raw ñële, waaye nag saa yuñ toxoo fekk leen daañu xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na li may bëgg a wax. Sëriñ Tuubaa nee na moog waa këram dañoo nekk ci miir. Wax ji may wax Cheikh Saliou Mbacké moo ko nettali. Sëriñ bi dafa nekk ci ab miir, miiraale waa këram, dugal ca ñépp. Seytaane nekk ca bittib miir ba. Sëriñ bi nee na seytaane yebu ma bay dugg ca biir miir ba di fekk ci sama waa kër, waaye sama waa kër it ku ma ci yab ba fekki seytaane, lu ko soob na ko def ci yow, ndax duma la jëli. Miirub sëriñ bi nag mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. La seytaane dese it mooy bis boo xamee ne nit ki noppi naa jëfe ndigal, noppi naa bàyyi ay tere, su boobaa na xam ne fekke na seytaane. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon loolu mooy dénkaane tey bi. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi Wa barakaatu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.